UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Bisimil. Président Macky Sall ak tukkeem bu ma koy amal ca penkum réew ma, yéenekaay yu bëri ca lu nu del si waa sunu naataango yi di xamle ne moom président Macky Sall ma nga ca Tambacounda di beer ba léegi. Moom nag dalloo na fa ay jumtuwaay yu takku yoo xam ne kon ña nga ca diwaan boobu nekk ca penkum réew ma. Yéenekaay bi xëy di xamle rek ne loole bokk na ci ay taxawaay war na ko fa amal, muy conseil des ministres bu ni ko ci àllarba ji lañu ko fa amal. Moom njiitu réew mi président Macky Sall moom nag lu jëm ci wàllum politique bi ma nga cay yàkkale ay baasam bu baax a baax. Yéenekaay bi di Critique moo ñu koy nettali di xamle rek ne tukki bi nga xam ne kon moom lay def koy nee na tukkim koom la, waaye nag politique bi laxasu na bu baax a baax. Njiitu réew président Macky Sall ma nga ca Tambacounda. Yéenekaay bi di xam le ne luñ ci mën di demee ko kay moom ku xereñ lool ci wàllum politique la. Li nga xam ne kon moom moo di tukkim bi mu fay def kay naam nee na kay wàllum koom la, waaye nag la ca ëpp rek ci njeextali politique moom dana ko ci am. Ki nga xam ne kon moo jiite coalition Benno Bokk Yaakaar moom nag xam na bu baax li nga xam ne kon moom la def, moo tax mu jàpp app bi ngir rek amal tukkim bi foofee xam kon moom moo di ca penkum réew ma, ginnaaw bi nga xam ne kon dem na fa ngir xayma li fa gouvernement ba jot a def ci atum 2013 ak suñ jonneele tey. Yéenekaay bi moo xëy di xam la rek ne li nga xam ne kon moom moo di nguuru Sénégal ma nga fay diggeeti leneen diggante 2023 2025. Am na nag yeneen liggéey yoo xam ne kon neneen dana ko fa sumb. Yéen sunu naataango yi di xam le ne bu weesoo volet sauf officiel doon li nga xam ne kon am njiitum réew lañu fa dalal, am na leneen lu làqatu ci ginnaaw, muy mbirum wut ay électeurs yoo xam ne kon danañ ko mën a dénkaat seen baat. Yéenekaay yu bëri xëy di xam le rek ne jongante présidentielle yu ñoo ngi koy laaj te nag fi mu toll nii ñu ci bëri bëri nag seen xel tey na ca lool ci doxalin wi. Sunu naataango di Critique ñoo xëy rek samp ca ab laaj. Ba tey yéenekaay bi di L'Info di xam le ne moom président Macky Sall moom nag jamono ji ma nga fi nga xam ne kon moom moo di Tambacounda, foofee nag dafa amal ab tournée économique. Waaye nag jamono ji li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko présidentielle 2024 bi ma ngi ko cay waaj bu baax a baax. Laas dëggal ko di xam le rek ne moom kii di njiitu réew mi ma ngay xoy ñi nga xam ne ko ñooy di askan wa nekk ca Tambacounda lam fa jot a liggéey bi mu toogee ci nguur gi ak léegi. Muy xam le rek ne nguur gi dugal na foofu ca Tambacounda lu toll si 250 ci ay milliards yoo xam ne kon ci diggante 2013 2022 lañu def ci biir diwaan ba. Su naataango di xam le ne lu jëm ci wàllu jumtuwaay yooyu ñu def ci Tambacounda, loole nag daanaka ci jamono joojele am na ca lu bëri loo xam ne kon fi mu toll nii ay ñàkk la loo xam ne kon gis nañu askan wa jafe-jafe dëgg ñu ngi ko ciy dund. Laas yéene kaay source kenn ku ci ne yaa nga ci xëy di xam le rek ne lu toll si xaalis ba ñu fa def, ku ci ne ak la nga cee lim. Yéene kaay bi di xam le ne bu ñu xoolee dëgg-dëgg kay lu toll si 653 ci ay milliards la fa nguur ga jot def. Président Macky Sall wax na nag ne luñ ci mën di nemmeeku askan wi nekk ca Tambacounda bay boo ñu siggiwaat bu baax, ndax nag am na lu bëri loo xam ne kon yéene na leen ko ngir rek gën leen caa jàppale. Ba tey yéenekaay bi di Témoin Quotidien moo xëy di ko nettali di xam le ne luñ ci mën di nemmeeku lu jëm ci wàllu bokk moomeel googu di collectivité territoriale ba moom nag xam le ne jamono ji lam ca bëgg rek mooy ci 3 at yi nga xam ne kon moom la ni séentu bëgg na leneen taxaw taxaw gu am solo. Enquête yéenekaay moom la ko ñor bokk na ci lu soxal 100 fan yi nga xam ne kon gouvernement bu Amadou Ba jot nañu ko fee def. Yéenekaay bi di xam la rek ne ci kanam ñi nga xam ne kon ñooy di ëttu taskatu xibaar yi, moom ki nga xam ne kon moom di Amadou Ba ku gouvernement ñoom nag ña ngay wane li nga xam ne kon ta ko fee taxaw. Waaye nag ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di seen wujj ci wàllum politique doon opposition bi may ñu leen dara. Ba tey yéenekaay bi di xam le ne fi mu toll nii kay nguuru Sénégal ak ñi nga xam ñoo di ay wujjëm ña ngay defante lu ne ci wàllum politique bi. Yéenekaay bi di xam le ne jamono ji kenn ku ci nekk yaa ngi ràcc jëme sa boor. Ñi ci nguur gi nee nañ gongo, waaye ñi ci kujje gi nee nañ dara defuñu ko fi. Ba tey yéenekaay bi di fësal jàngatub ki nga xam ne kon moo di taskatu xibaar yi, taskatu xibaar bi di Abdoulaye Cissé. Ba tey Cissé moom ma ngay xam le ne lu jëm ci wàllu ko communication bi nga xam ne kon moom la ñu gis ne li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko doxalinu ko nguur gi moom fi mu toll nii ñi ñu ko dénk ñu mën koo fësal, ñoom nag kenn ku ci ne yaa ngi sa liggéey. Ba tey lu soxal mbirum Adji Sarr Ousmane Sonko, yéenekaay yu bëri del siwaat na ca. Sunu naataango bi di Le Soleil xëy di xamal ne kay fi mu toll nii daanaka nag enquête ba nga xam ne ñu ngi ko ca doon def daanaka noppi na. Sunu naataango yi di xëy di xam le rek ne kii di doyen des juges di Maham Diallo moom nag am na benn këyit boo xam ne kon avis de clôture loolee dañu ko duppee, jox na ko ñii di avocat yi ak waa parquet ba ngir rek ñu mën a xool kenn ku ci nekk loo ca bëgg a jubbante ak loo ca bëgg a defu ci ab seetlu muy observation. Yéenekaay bi xëy di xamal nag ne daanaka loole buñ ca eggee mooy wane ne rek ne dossier ba fi mu toll ni daanaka noppi na, la des rek mooy kàddu gu mujj ga. Ba tey yéenekaay bi xëy di xamal nekk fi mu toll ni ki nga xam ne kon moom moo di juge d'instruction bi doon Oumar Maham Diallo moom nag fi mu toll ni moo war a jël ab dogal ndax ordonnance de clôture wala bokk poursuite de l'instruction noonu lay def. Yéenekaay bi xëy.
Xëy di xamal ne kay fi mu toll di cëgal guyam moo ko yor, ndax day tëj dossier bi wala dafay yóbbu Sonko ci yoon ngir rek ñu mën leen àtte. Le Soleil yéen kaay ne fi mu toll nii kay doyen des juges moom moo yore kàddu gi mujj gi. Ba tey Critique yéen kaay di xam la rek ne fi mu toll nii nag ci diggante ñi ko seq moom, kenn ku ci ne yaa ngi toog jatu. Ba tey ñenn ñi ñoo xam ne kon fi mu toll nii ñoom ñàkk nañ seen bakkan ci coow li, ñoom fan la seen dëgg di mujjee? Yéen kaay bi xëy samp laaj ba ne nag mbirum Ousmane Sonko, Adji Sarr, Tribune koy nettali ne nag am na ci ay jàppante yoo xam ne kon amoon na fa ci weeru mars wala. Yéen kaay bi di xam la rek ne ci weeru mars, weeru février mars atum 2021, am na ca nag lim bu takku 14 ci ay doomu aadama yoo xam ne ko ñàkk nañ seen bakkan. Ci fàttali, Adji Sarr moom nag moo so tuumaal ki nga xam ne kon moom moo di maire Ziguinchor bi, ne nag da ko sàkku ci lu ko soob loo xam ne ko neexu ko, waaye tam ba pare xoqatal ko ne da koy faat. Yéen kaay bi xëy di xamal ne nag loolee boobaak léegi nag coow li bëri na lool ci biir réew mi. Ba tey yéen kaay yeneen ñoom nag ña nga ca leneen loo xam ne kon am na ci dëkk bu sell bi di Touba. Sunu naataango yi di xam le ne xalif général des mourides Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou jël na dogal ngir rek li nga xam ne kon moo di takk der yi aju ci nguur gi, doon police ak gendarmerie, ñu dénk leen wàllu kaaraange dëkk bi. Safinatu Amaan mi nga xam ne kon moom lañu ko dénkoon. Yéeni kaay yu bëri bokk na ca L'Observateur, Le Quotidien, ku ci ne ña nga ñuy xamal ne ñoom nag fi mu toll ni seenub liggéey wàccee nañ leen ca ngir rek bàyyi ñi di takk der ñu wéyal ko. Yéeni kaay bi ba tey di xam le ne fi mu toll nii kay lu jëm ci wàllu kaaraange gi, Safinatu Amaan mi nga xam ne kon ñoom ñoo ko yoroon, liggéey bu am solo jot nañu ko caa def. Walf Fadjri ñu koy nettali ne nu kay lu jëm ci wàllu kaaraange dëkk bi, waaye tam sàmm worma ji, jot nañ fa amulu pa liggéey. Xalif général des mourides kañ na leen ci kàddu yi nga xam ne kon doon na ko ca yëkkatee. Ba tey muy xam la rek ne Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou, lu jëm ci wàllu ko kaaraange moom daanaka mën nañoo wax ne loole mbirum nguur la, moo tax nag nañ leen ko bàyyee, ndax nag baat kenn du ko bokk. Yéen kaay bi xëy di xamal ne moom kii di xalif général des mourides nee na waxtaan na ci ak ki nga xam ne kon moo di njiitu réew président Macky Sall. Yéen kaay bii di Le Témoin Quotidien ba tey ma nga ca di xam le ne ki nga xam ne kon moom moo di commissaire Mass Thioban bu nga xam ne kon moo nekk ci poste bu Touba Ndamato, moom nag daanaka li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko coow li, sunu naataango ñi ngi xam ne daanaka nag mbir mi moom xaw naa soqeekoo ci moom, ndax nag digganteem ak ñenn ci ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di wàqu daamu. Yéenekaay bi xëy di fàttali ne li nga xam ne kon moo fi amoon ci ay coow ak lu jëm ci wàllu ko taxawaay bi nga xam ne kon taxaw nanu ko ca. Yéenekaay bi ba tey di xam le rek ne li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu wale Safinatu Amaan ak ay jafe-jafe yu jotoon ko ci dund ba ñenn si ñoom sax jota leen a jàpp. Sunu naataango yi ñu ngi ñu koy fàttaliwaat. Xalif général des mourides kon tas na li nga xam ne kon moom moo di police bi nga xam ne kon mooy police religieuse yi nga xam ne kon ñoo nekkoon fii, waaye nag samp na ñi nga xam ne kon ñooy police nguur gi. L'Observateur yéene kaay ñu nett leen ni mel di xam la rek ne fi mu toll ni kay moom kii di xalif général des mourides Serigne Mountakha Serigne Bassirou, ñii di takk der yi nga xam ne ko ñooy police gendarmerie la jox rek lépp lu jëm ci wàllu kaaraange ak dëkk bi. Kaaraange gi nga xam ne ñu bëri ña ngi koy xaarandi, bokk na ci rek ci marche yi nga xam ne kon ñu ngi ko cay waajal ci Ndakaaru. Yéene kaay yu bëri dellusiwaat nañ ci woote bi nga xam ne kon ku jëg politique woote nañ ko 30 fan ci weer décembre ak 31 fan, rawatina tëggum bool yi nga xam ne kon waa Pastef ak Yewwi Askan Wi ñoo ngi koy woote. Yéene kaay bi dellusiwaat na ci woote Ousmane Sonko di woo mboolem Sénégal yi ngir rek lu jëm ci wàllu ko yoon, ngir rek ñu mën a leeral li nga xam ne kon moom moo di xaalisub askan wi nga xam ne kon lu bëri contre bi nga xam ne kon rapport Cour des comptes bi génnee na ko. Yéene kaay bi di xam le ne Ousmane Sonko nag ma ngay gën a soññe ci woote bi nga xam ne comme la ñu woote, rawatina tëggu ba kubéeri bool yi nga xam ne kon nee na nag bëgg na ñu def ko ci ni li xam moom moo di 31 fan ci li nga xam ne kon moom moo di weeru ko décembre bi. Yéene kaay bi dinu ko nettali. Wàllum tàggat yaram, ñu wax ci mbirum Aliou Cissé. Yéene kaay bi di igfm.sn nekk ci internet bi moo xëy dinu xamal rek ne moom kii di Aliou Cissé, fédération bi samp na ko fi mu fas yéene yor équipe bi ba keroog ñuy pare ci Coupe d'Afrique des Nations 2024 bu war nañ ko amal ci Côte d'Ivoire. Yéene kaay bi di fàttali nag ne moom kii di Aliou Cissé lañ ko sasoon ci Coupe du monde moom jotu koo matale, waaye nag terewul ñi nga xam ne ko ñoo di waa fédération bi bàyyi nañ ko mu doxal ba keroog nag ñuy pare ci Coupe d'Afrique des Nations 2024 bu war nañu ko amal fi nga xam ne kon moom moo di ci réewum Côte d'Ivoire. Ba tey yéene kaay bii di dakaractu.com ca la nu koy jeexale, del si ci li nga xam ne kon moo aju ci wàllu bés bi nga xam moom la ñu fàttaliku Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké. Dakaractu.com, yéene kaay bi nekk ci internet bi, xëy waxtaan ci ak ñenn ci ay bëkk nekk yoo xam ne kon ñu ngi woon ci keppaaru Serigne bi, kenn ku ci ne ci indi ay seede, bokk na ca rek anam bi nga xam ne kon moom la ñuy yëge wàccu liggéeyu Serigne bi ak leneen li nga xam ne kon jot nañu ko dund ci bëccëg googule. Mbokk yi ne kayangu dig di jël incha Allah.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.